Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax. Ginnaaw nuyoo bi nag ak ziar bi, ñoo ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sunu borom mu bàyyi ko fi, mu yàgg fi lool te wér, ba lépp lum naalal Serigne Touba Cheikhul Khadim mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal te noonu murid yëpp nu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal bu baax Serigne Amdi Fall Modou Mbenda mi nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér, ba lépp lum naalal maamam Cheikh Ibrahima mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal te noonu murid yëpp nu ànd ko ak moom. Di ziar bu baax Serigne Cheikh Khadim Fall mii woote bis bii di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, di ko siyaar bu baax tey siyaar bokkam yu baax yi fi teew, tàmbale ko ci Serigne Abdou Sakor Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, mi ngi woon léegi ci jotaay bi. Serigne Soy bu Fall moom Serigne Mbacke Fall moom Serigne Modou Mbend moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, moom it mi ngi woon toog léegi ci jotaay bi. Serigne Ablaye Fall moom Serigne Khalifa Fall moom Serigne Modou Fall Mbenda, moom itam mi ngi woon léegi ci jotaay bi. Serigne Aliou Fall moom Serigne Fallou Fall moom Serigne Aliou Fall Mboor, moom it mi ngi woon léegi ci jotaay bi. Serigne Ndigal Kala Fall moom Serigne Moustapha Fall Fati Kala moom Serigne Cheikh Fall Bayib Góor, mi ngi woon toog léegi ci jotaay bi. Serigne Cheikhouna Fall moom Serigne Ngunda moom Serigne Mbacke Fall Xari Diop moom maam Cheikh Ibrahima Fall, moom itam mi ngi woon léegi toog ci jotaay bi. Ñoom ñëpp di bokki sëriñ bi, bokk ak moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ñii di ay rakkam, ku mel ne Sëñ Abdou Sakkoor mii fi jóge léegi di way juram, ñi ci des di ay doomam, ñun ñii di ay taalibam di ay bokkam, wóllëre yépp teew fi, ñu bàyyi ko fu ne ci bitim réew, ñi bàyyi ko Italie, ñi bàyyi ko Angleterre, fu ne nit bàyyi ko fa, rawatina biir France gi nag ñu nekk. Jëwriñ ni sëñ Touba yi fi teewit, sunu bàyyi sëñ Modou Fall Kébé mi bu ñu ko jiitalee dana yóbbaale mbooleem jëwriñ yi fi teew yépp, mbooleem jànkatu xasida yi. Serigne Saliou Seck ngi nii, Serigne Bamba nga nee toog, ñu ay murit yoo xamante ni bii xasida yi sëñ Touba yi foo leen fekk moom la ñuy yëkkati. Dégg ngeen njàng mu am solo mi nga xam jàng nañ ko fi. Sëñ Mouhamed Ben Diop mii toog di jàmbaar lool, ñu xam ko, mu am lu mu yittewoo itam te Cheikh Ibra Fall la koy laaj ci réewum Sénégal, di taalibe Sëñ Amdi Xadi Fall, bokk kaw sara, ñëwoon nag fekk si bis bi itam di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Kon sëriñ bi say bokk ñëpp teew nañ, njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi, njabootuk sëñ Touba gi kenn desul, wëllëre yi ak xarit yi ñëpp teew nañ. Ñi namu Cheikh Ibra Fall nag te di ko wër, nga xam ne samaam rek li ñuy wër saa su nekk, seen dàll yi bu ñu ko solee xeeñtu sa maam Cheikh Ibra Fall képp leen tax a jóg, ñëpp ñëw nañ. Ràññee naa fii ñu bari ñoo xam ne wuyoo wuñ Fall de, ñii Mbàkke la ñuy wuyoo, ñii Buso la ñuy wuyoo, ñii Jenn la ñuy wuyoo, ñii Jaxate la ñuy wuyoo, waaye mënoo leen a ràññee ak ñi sukk jébbalu woon ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu nag sëñ Saliou Seck la ko sabab, sa maam Cheikh a ko waxoon, nee na li ma yeew ci nagi ndénkaan ci gétti jàmbur yi, su ma ko yeewoon gétt yi raaf. Cheikh Ibrahima nee na sama yëkk yaa ngi ci gétti gaa yi bëngeelu. Xàmme naa ci ñu bari, di góor di jigéen di mag di ndaw, ñoo xam ne tàllaluñ loxo ko sant Fall de, waaye lu sa maam Cheikh Ibra Fall suub ñu dëbbale ko. Ñu ngi ci jotaay bi. Te sëñ Saliou mii, sëñ Bamba, ñoom xam nañ na xam naa ci dara, ndax li dox sama digganteeg Cheikh Ibra ak murid yee tax am na ci lu jaar ci sama loxo dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall saa su ne ci ay jëf ñoo xam ne fu ne lañ yaakaar ci àddina bi, waaye lu sa maam Cheikh Ibra Fall suub ñu dëbbale ko. Gis naa fi ñoo xam ne fii weeru koor ay nag sax jënd nañ ko indil Cheikh Ibra Fall. Ñii duñ denc luñ dégg ci maam Cheikh Ibrahima Fall dinañ ci def seen ñaq, ndax Cheikh Ibra sa maam rek la ñuy wër. Loolu moo tax bis bii mel nii, xam nañ ne Cheikh Ibra rek ngay wooteel, Ca Ndakaaru ba ci Paris, moo xam 1er mai, moo xam 13 juillet, xam nañ ne bëgg-bëgg sa maam Cheikh Ibra Fall rek ngay dàkk. Te lépp lu muy wooteel Cheikh Ibra Fall danaan bu ma ci feeñ, na Cheikh Ibra Fall feeñ rek. Bu leen ma dugal de, dugal leen Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra la teg ci kanamam, Cheikh Ibra lay doxee. Waaye nag ma bëggoon rek ñi fi teew ñu may ma tuuti, ndax li ma naroon ci waxtaan sax xam naa du fi xaj. Démb laa jóge Sénégal ndax jëmmam, waaye comme turu Yàlla waa ngi bëgg a jib, te samaam Cheikh nee woon na dama koy noyyee. Cheikh Ibra ko wax de, nee na turu Yàlla dama koy noyyee. Loola mi ngi ko waxe woon njaareem. Mag moo ma ne bi sëñ Touba demee àjjana, ku baax ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, sëñ Moudou Moustapha Mbacké di premier xalifa Serigne Touba, dafa ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall sa maam. Cheikh Ibra seen ko tudd Yàlla ca kaw, laa ilaha illallah ca kaw, ba ñëpp ne waaw, xanaa Cheikh Ibra daa tiit. Am ñu ne xanaa xel ma daa dem ci ku tedd gi. Mu ne gees na kenn ci mag ñi, ne ko dawal ma ci Ibrahima Kan, moom la daa dénk koppar foram, moo ko daa yor ca mag ña la. Ibrahima Kan ne ko dollar bu ma ko dénkoon ca ndànd na la ko jox dollar. Ñu dem, mu jël dollar bi jox ko ndaw li. Cheikh Ibra Fall nuyoo ko sëñ Mourou Moussa Mbacké, ne ko tudduma Yàlla fi yow ngir tiit, dama koy noyyee. Sama am nee na turu Yàlla dama koy noyyee. Tur woowu nag murit yi fi teew moo leen fi bàyyi. Loolu lañ fas yéene fanaanil des ci guddi gi tey. Te ku ne xam na ne barki dem moo njaay la Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane zikrullah. Tey jii mu sant bi su xasida ba pare. Li lay xamal ne sëñ Mountakha daa mel ne daa doyalul de, ndax turu Yàlla wam santaane ba pare toog toogal tooga teewe ko ba mu jeex takk, kenn nettaliwu maa nga toog. Nga xam ne 11 heures ci bëccëg la génn, ñuy sikkar ba tisbaar mu di julli ci biir, xaar ba tàkkusaan génnaat, ñuy sikkaraat ba timis mu duggaat julli, gannaaw timis mu génn door ñoo ñaanal. 22 heures, 22 heures daanaka lañ ñaan sikkar si keroog. Waaye bi mu santaane waatee bisu xasida tey, dafa yónnee ci Sëñ Amdi Fall Moodu Mbenda ci sama kanam, kenn nettaliwu ma, ne ko damaa bëggoon Baay Faal yi gungewaat xasida yi ak turu Yàlla. Moo tax tey ñu sampaat ko ca kanamu jumaa ja, ca penku ba, ca jullikaayu it ba fa lañ ko samp tey. Loolu ñëpp teg nañ ci seen bët. Xanaa kon am na lu ñu sëñ Muntaxa junju, am na lu ñuy joxañ loo xam ne ñun ñëpp ci war a yeewu. Seen maam Cheikh Ibra Fall nee na yoonu sëñ Bamba yi may royukaay bi. Cheikh Ibra nee na ku ma jéggi weesu nga digg bi, te ku agsiwul doom maa ngi. Daal di wax ne ku bëgg ci lii sëñ Bamba am, man Ibrahima Fall nii ma def ngay def. Ma nga ca waxtaanu Mouride Sall, sëñ Modou Ablaye moo ñu ko nettali. Kon kooku mooy ki ñuy wooteel tey jii ngir sant ko. Waaye jëmmu jii ko wooteel nag da cee am ay cër yu yaatu. Bokk na ci rek doy na sëkk nga ne kan sëñ Mortala Fall ay maamam. Kan mooy sëñ Mortala Fall? Mooy ñaareelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, di ñetteelu doomi maam Cheikh Ibrahima Fall ci góor Babul Mouridina, wala di ñeenteelu doom bokk, ndax Serigne Falilou Fall, Serigne Modou Moustapha Fall, Serigne Bassirou Fall, Serigne Mortala Fall. Kon ñeenteelu doomi maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di ñaareelu xalifaam ci kaw suuf. Mooy 1953 wala 1950 ba 1953, gannaaw bi nga xam ne sëñ Mourou Moustapha Fall wàcc na liggéey, sëñ Momar Talla Fall maamam mi wayjuram mi meññi sëñ Xaddim baayam moo wutu Cheikh Ibra Fall diiru 4 at jàpp 4 at, 3 at, 3 at jàpp 4 at. Waaye maamam sëñ Mor Talla Fall, sëñ Touba ko yar ci loxol boppam. Te it Cheikh Ibra Fall da koo tànnal ay wayjur yu baax. Sëñ Bamba mooy bi nga xamante ne bii Mband Jóob gi nga xam ne fa la ay maamam bokk, maam Mujjaañ Jóob moo njëkk a jël doomam sëñ Basiru, sëñ Soxna Awa Jaxate Jóob, dénk ko Cheikh Ibra Fall, mu dëkkoo ko 1895. Sëñ Basiru Fall gën a jamono tasineer. Waaye la ca gën a doy kéemtaan nag mooy sëñ Basiru Fallum Cheikh Ibra Fall moom ak sëñ Basiru Mbàkke mi ko Cheikh Ibra Fall tudde. Mas nga ne dégg mag sa turandoo sëñ Basiru Fallum Cheikh Ibra Fall moom ak sëñ Basiru Mbàkke wajuru sëñ Muntaxa mii, te wajuru sëñ Muntaxa mii la ko maam Cheikh Ibra Fall tudde. Alal ko sabab mooy borom Touba Cheikhul Khadim koro ba muy dem ci tukki ba te batale borom Daarul Muxti ne ko soxna Fatima du Maamun mii bu yeewi ko te muy góor nañ ko tudd Mouhamadul Bachir. Ba mu demee këram, ba mu déggee loolu, Cheikh Ibra Fall dégg loolu dem këram fekk soxna Awa Jaxate Jóob am gan, mun a Basiru ngoog. Ñu ne waaw Cheikh Ibra Fall koo tudde kii? Mun a sëñ Touba wax na Basiru dina ñëw jamono, mu tudde ko doom. Tur wam dégg te ñëwagul jamono muy sëñ Basiru Mbàkkeem sëñ Touba, moom la maam Cheikh Ibra Fall tudde sëñ Basiru Awa Jaxate. 1895 La sëñ Bassirou Fall, la sëñ Bassirou Mbacké gane jamono 5 septembre 1800 bi sëñ Touba nekk ci tukki bi. Sëñ Bassirou Awa Jaxate ko mag. Loolu tasineer la xewee. Bassirou Awa Jaxate. Cheikh Ibra Fall delluwaat mbànd, ñu jël sa maam, maam Sayer Diop, maam soxna Sayer, soxna Fat Diop Sayer, waaw, dooy maam Sayer Diop, soxna Fat Diop Sayer, dooy maam Sayer Diop, dénk Cheikh Ibra Fall. Maam Mujjaan Diop mii seen kilifa ca mbànd moo def loola. Cheikh Ibra Fall dëkkoo ko, taawloo ca sa maam sëñ Mortala Fall, teg ca sëñ Aliou Fall, sa maam sëñ Aliou Fall Mboor. Am na ca sëriñ Bara Fall, am na ca sëriñ Omar Fall, am na ca soxna Aminta Fall ma sëñ Bay Jaxate yoroon. Mu delluwaat mbànd ci ñetteelu yoon, ñu ne ko Asan da bàyyi na fi ñaari doomu jigéen. Ka ñuy wax soxna Xari Jóob lañ ko jox, dooy maam Asan Jóob ca mbànd. Maam Cheikh Ibra Fall dëkkoo ko, taawloo ca Asan. Mu sëñ Mbakki Xari Jóob mooy baayam. Waaye bi sëñ Mortala ganee jamono nag ba mata dal jàng, Cheikh Ibra Fall ko jël jox sëñ Touba. Xaddim Fall mi wajur sëñ Seex Xaddim mii, sëñ Touba yar sa maam, moo ko yar ci loxol boppam. Sëñ Mortala, sëñ Touba ko jàngal, sëñ Touba ko yar, sëñ Touba ko tar. Modou Nofar moo ma wax ne ma saa bu ko sëñ Touba wàccee, Cheikh Ibra def ko ci moom, nga xam ne bi mu ñëwee ñu koy teg ci kaw, dana du toog ci kaw, ci suuf lay toog. Taalibe gii ne ci moom, sëñ Abdou Sakkoor Fall, taalibe gii ne ci sëñ Seex Xaddim mii sa doom ju baax ji, ma ngi ko jëlee ca maamam sëñ Momar Talla Fall. Te sëñ Mor Talla, taalibe ga ne ca moom, sëñ Touba ko sol. Bay mu sëy moo ma nettali na ma sëñ Mor Talla ma wax ci làmmuñu boppam na ma dafa am bis bi nekkee ci sëñ Touba ci njëriñ, sëñ Touba réer ñu ci kër gi. Booba ñu ñun ñooy gone yi kër gi. Ne réer ñu ci kër gi bañ mel na doom ci bëgg a nàmp te gisul ndeyam. Nii la ma ko waxee. Nee na am fu ma toog di jàng xasida ak Jaalibatu Maraaxib. Nee na sëñ Touba yëngu ci genn kees, na ma kooko du Momar. Nee na Momar la ma daa wooyee, Momar Talla. Nee ma ne ko waaw. Mu ne ma fan yi ngeen ma gisul, xanaa xaw ngeen a jaaxle. Nee ñu ne ko waaw, ku tedd ki ne Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo fa ñëw di ma gane si, moo tax jot si woon ci yéen, moo tax jot si woon ci yéen. Daa waaye Momar day dégg, day dem rek dégg nga tàmbali xasida ak Jaalibatu, mu la mi ngi la doon déglu, waxal loo bëgg, nee na mu fasal la ko ci. Waaye rek nekkook taalibe, rek nekkook taalibe. Ndekete kon lii ne ci jëmm ji ma nga bàyyi ko ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba, bàyyi ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wàcc ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëw ci sëñ Momar Talla Fall. Mu ne ko nekkuk taalibe, nee na ma nekkook taalibe. Sëñ Mor nee na mu dem dikk na ma Momar romb na laa. Ma ne ko Mbàkke kon de jotuma ko gis. Mu ne ma waa romb na, da nga ko gisul. Nee ay fan la ca teg, sëñ Mor nee na sëñ Touba yónni ma ci sama baay Cheikh Ibra Fall. Waaye li ci gën a doy kéemtaan mooy kii toog, sëñ Cheikh Khadim mi maamam muy sëñ Mor Talla Fall mi meññe baayam, su ko Cheikh Ibra Fall masaana seen muy ñëw da wàcc ci suuf. Loolu xanaa ab cër mën naa weesu loolu. Am sa doom meññe ko di baayam, seen ko muy ñëw nga wàcc ci suuf wàcc. Dama ne sa maam sëñ Momar Talla Fall, Cheikh Ibra Fall baayam da ko daa wàccal ci suuf. Nee su ma nee na nag la waral wàcc ga mooy bàyyi gu ma bàyyi ko ci ku tedd ki ak li ma sëñ Touba yar di ma yónni. Nee fu ma saa bàyyi Cheikh Ibra Fall masaana seen day wàcc ci suuf. Sëñ Mor ne su ma ñëwee mu jiñ ma toog, sëñ Mor nee na ma gàntal, nee na bu bokk mën toog fi suuf, waaye feeg dégluwaatuma ci ku tedd ki, Cheikh Ibra Fall du toog ci kaw. Nee ma de ko nettali ba ko ne waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane si woon na ku tedd ki, may jàng xasida ak Jaalibatu Maraaxib, sëñ Tuubaa na ma waxal li nga gën a bëgg ndax mi ngi lay déglu. May bëgg a tontu, mu ne ma Mor nekk, Momar nekkook taalibe. Nee na ma nekkook taalibe. Nee na Cheikh Ibra Fall muñ na ma ah Mor sa wajur wa dala bëgg, ku tedd ki lay wax de, ndax lu dul taalibe des koy rékki, waaye ak taalibe borom di ko yóbbaale. Cheikh Ibra wax loolu. Kon ndekete ak taalibe gii na ci Sëriñ Cheikh Khadim Fall mii ma nga bàyyi koo déggoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa la wax de. La sëñ Touba wax Momar Talla ne ko nee na nga wax li nga bëgg, waaye sëñ Touba ko tànnal ak taalibe. Loolu ne ci jëmm ji mënoon a diis lool te woyof toll, mu am cër bu yaatu ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Bi ñuy liggéey barabu saamam Cheikh Ibrahima Fall, li may wax ni sëñ Abdou Sakkour mi dana ci xam dara, kilifa yi fi toog yépp danañ ci xam dara. Bi fondation bi di jaar Fi ñu jaar fondation barabu maam Cheikh bi, fi ñu wax ne fi lañ tracé, sëñ Modou Minta ko doon liggéey. Bi ñuy gas, àgg nañ ci ñaar ci njabootuk Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ñoo xam ne dañuy gas ba egsi ci ñoom, perkaal bañ leen sànge woon sax gàkkut, perkaal balaa weex tàll la def, dara dara sikku ci ñoom. Ñaar ñooñee ñaari jëmm yii la, baayam sëñ Xaddim Fall ak soxna Roqaya Fall, doomi maam Cheikh Ibrahima Fall, moo sëñ Ibrahima Fall ndara bokk ndey ak baay. Samay baay ñoo ma ne te ña leen doon defaraat ca lañ bokk, muy sëñ Assane Ndaw, sëñ Modou Ndaw, ñu ngi dund. Baayam barke Cheikh Ibrahima Fall, bi ñuy liggéey barabu Cheikh Ibrahima Fall, yam nañ ci moom, perkaar ba sax gàkkut, muy sëñ Xaddim Fall baayam, di doomi sëñ Mortala Fall. Jërëjëf Baye Modou. Loolu lépp nag ma bëgg leen a xamal ne leen wuy si ngeen koo xam ne bu xàccee Cheikh Ibrahima dóor, xam naa ko bu baax. Billaahi, kii ngeen wuy si tey ci maam Cheikh Ibrahima Fall, bu xàccee maamam mooy dóor. Yoonu murit gépp xam nañ pas-pasam ci Cheikh Ibrahima Fall maamam. Ndog yii tey xaw ma ko ci man sëñ Cheikh Fall Khadim. Ku dem toppal ci internet bi xool kumte yi nga xam ne ñun ak suñuy moroom ñoo fay dem sax di ko xool yi, di xooli liggéey boobu. Ngir lan? Ngir won ko ñi nga xam ne seen pëstéef daa war a yokk jëm ci Cheikh Ibrahima Fall, surtout ci jëf. Tey jii sëñ Abdou Rokhaya mii xalifa sëñ Mor Talla Fall amul lu muy sóob te du ko dëbbule. Ba fii may waxe yow ni boo toogoon a sëñ Cheikh sëñ Abdou Rokhaya, ngërëmi sëñ Cheikh Khadim ak i cantam ak i ngërëmam lay tàmbalee yow. Ku làq ay ngërëmi baayam la, kuy làq ay ngërëmi magam la, ku làq ay ngërëmi maamam la, ku làq ngërëmul mboolem ku mbokkal maam Cheikh Ibrahima Fall la. Firnde laa ngi nii, ñii ñëpp ñii ak njabootam lañ. Foo leen foo gis gis leen ci wetam. Loolu ak cant la. Waaye nag ki muy wone nga xam ne léppam moom rek lay feeñal, muy maamam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Képp a ko ñor. Cheikh Ibrahima nag, sëñ Massar mii jëwrin wax na ko léegi bi ñu toogee fee di waxtaan. Xanaa fi ne nii nag, xanaa fi ne ku gis nen na nen a ngi. Am na ci loo xam ne jërëtul sax di ci sonn. Waa dama ne lii sëñ Muntaxa def barki dem moo njaay, waaw ma ne xanaa war naa gindi ku ne fi ñu toll nii ci yoon wi. Te kat Fall, sëñ Fallu ñu ko njëkk a junju de, waaye dafa mel ne ba tey dégg-dégg yi daa des. Keroog ba mu tuddee sorol bi Cheikh Ibra Fall, ñu bari ci lañ banko seenu làmmiñ, ci lañ tëj seenu làmmiñ. Sëñ Muntaxa ñëwaat tey organisé fi ñaari bisu Sikarula, muy 24 heures ba ñëpp di ko gis, wala boog ñetti fan ya. Ñu ñëwaat tey jii ci 12 heures de temps yii nga xamante ne bii sédd na ko Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ba pare teeweel ko boppam, di ca wax kàddu yu kenn mënta wax ci làmmiñ ngir pas-pas. Waa dama ne xanaa kon fi ne léegi ku doon umpale maam Cheikh Ibrahima Fall, xanaa xam ko jot na fi ne. Lan la sëñ Muntaxa bëgg ngir nu xam kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ngir ñu jariñu ci li Cheikh Ibrahima Fall yor te muy njariñ li sëñ Touba indi. Sëñ Modou Sëñ Abdou Khadir de mas naa wax ne koo mën a doon ak noo mën a sant te amoo lenn looy royee Cheikh Ibrahima Fall, nee na waat na ne séqee goo benn jéego jëm sëñ Touba. Waaw, koo mën a doon la wax ak noo mën a sant te amoo lenn looy royee Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Modou Sëñ Abdou Khadir nee na séqee goo benn jéego yëpp jëm ci sëñ Touba. Kon Cheikh Ibra te kat wax naa ko léegi ci jotaay bi fii, ci ay maamam ak i maamaatam mosuñoo xam ku ko masam moom ci àddina. Cheikh Ibra bu fekkee ne toog ci kaw képp, moom rek a war a toog ci kaw. Waaw, bu fekkee ne yilifa képp, Cheikh Ibra rek a war a yilifa ci ndey ak ci baay, ndax dammel dee calaw mooy maamam, Seynabou Ndiaye ndeyam. Lu waay gàtt gàtt xam-xam ni man xam ne fanweeri dammel ak ñett yi mas falu ci Kajoor ñëpp maami Cheikh Ibra Fall lañ, ndax dammel ci Lat Joor la sant Jóob, waaye Fall la sant, te Lat Joor ci ndeyam la ko jële. Njabi Fall gii la baayam dëkk, Njara wàqi la ndeyam dëkk. Boo toppoon ci baayam, buur yi masa falu ci àddina ñëpp Cheikh ay bokkam lañ ba ci baayam, waaye topp ko. Bu dee ci ndeyam, juróom-ñaari njare yi ngay gis yëpp fu ci nekk taalu jàngu yaa nga fa des tey. Ba tey ji njare wàqi Alaaji Magay Njare moo doon boroom dëkk ba, sëñ Mara Njaga fa nekk tey, mu xaddu moom Alaaji Malik Si la, dem naa fa. Te Cheikh Ibra Fall ndeyam maam Seyni bu Njaay mi ko jur, maam Balla Faa Géey moo ko jur ak maam Soxna Balla Njaay. Te mag ñi ñoo ma wax ci njare na ma Maam Balla Fagey moo yoroon daara di jàngale fii. Su maam Seyni bu Njaay masaan a génn, bu maam Balla Fagey masaan a génn, maam Seyni bu Njaay ndey Cheikh Rafal mooy téel donga ñuy tari alquran. Moo tax moo waxoon Baye Ibrahima Thiam na ko jàng naa alquran ba mokkal ko, tafsir naa sax téere xam-xam, waaye suñu borom moo ma ne Ibrahima, ma ne ko Fall, mu ne ma jamono ji ne li may def ci kenn laa koy def, ji jamono li may def def naa ko Cheikh Ahmadou Bamba, dama wëri ko. Cheikh Ibra ne moo tax ma bàyyi lépp topp sëñ Bamba. Sëñ Saliou sama am daana wax ne Cheikh Ibra sëñ Touba tax may gone, waaye mag laa woon de. Waaw, Cheikh Ibra ne mag laa woon. Nga xam ne tund njare fa la maam Cheikh Ibrahima Fall jànge, diggante njare ak warak fa la jànge. Cheikh Ibra ne tafsir naa fa alquran. Maam Cheikh mi ngi fa jógee ci 27 atam toppi Serigne Touba, ndax foofu daanaka tund woowu la gënee jamono ci atum 1855, am ñu ne 1856, am ñu ne 1857. Waaye ci tund woowu nga xam ne fa la baayam tëdd tey, ndax baayam dafa teel a génn àddina ci ndawam. Maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Saliou Fall la jot a am, Yàlla dogal mu wàcc liggéey ci booba ñoom seenu ndaw la seen baay wàcc liggéey. Waaye bi baayam wàccee liggéey nag, ñi ngi ko denc foofee ca gentub kër Sali boobu. Waaye bi ndeyam muuroo nag, la ñuy wax muuru mooy ku sa borom kër wàcc liggéey nga muuru ko ba muri, te la ay càmmiñam ku mel ne Njaay Fatma, ñooñu nga xam ne ñoo Seyni bu Njaay bokk ndey ak baay, na Seyni bu Njaay nañ ko wutal fu mu àggale ab liggéeyam. Te lañ ko muur yóbbu ko dëkk bu ñuy wax Belal Jóob ca côté Louga, jox ko góor gu ñuy wax maam Issa Alima Jóob. Mu am ca maam Assu Jóob, moom mooy caatum maam Seyni bu Njaay. Mook Cheikh Ibrahima ak sëñ Saliou bokk ndey nag, waaye bokkuñu bàyyi. Maam Assu Jóob mooy ba mati dem kër, ñu dénk ko Sëriñ Daaru Asan Njaay, mu am ca sëriñ Ousmane Njaay, sëriñ Mat Njaay Assu, sëñ Ibra Assu Njaay, sëñ Abdourahim Njaay caatloo soxna Busa Njaay. Soxna Busa Njaay ba matee dem kër, ñu dénk ko sëñ Balla Cor rakki sëñ Touba, mu taawloo ku ñuy wax sëñ Abdou Mbàkke Mbar, teg ci sëñ Mbay Mbàkke jaaxal. Cheikh Ibra Fall nag ci tund woowu la defee léppam. Waaye bi mu amee 27 at nag, ca la ko sëñ bi commencé feeñu, mu ne da koy wëri. Cheikh Ibra nee na, sëñ son bu sama am nee na, bi ma defee listixaar ci njarawàqi, ne listixaar gi dëkk bu ñuy wax Siin Laykan la ma sànni. Histoire lay nettali de ci lu gàtt. Nee na Siin Laykan la ma sànni. Cheikh Ibra ne bi ma egsee Siin Laykan, ne jubaluma ci kër, ci armée la laa jubali, fa la fanaan. Tey waa Siine nga koy màggal. Nee na bi ma fanaanee ci armée yi def fa listixaar ci guddi gi, nee listixaar gee ma wax ne ma ki ngay seet bu doonub dëkk la, bor na baa nga Badar, Badar Géey. Li may wax nag àddina nga koy topp, ku mel ne sëñ Saliou Guèye Badar rek, ñooñu xam nañ li may wax foofu noonu. Nee na Badar, Cheikh Ibra nee na bi ma xëyee waxtaan sëñ Mourou Maram kan nag ma jàll Badar. Ne bi ma egsee ku ñu wax sëñ Mayib Guèye, maam Cheikh ne moom laa fekk ne muy julli ci jàkka ji. Cheikh Ibra nee na rawe na ma benn rakka, ma dab ko ci julli gi. Maam Cheikh a wax de ne bañ bokkee sëlmal nu waxtaan, nee na mu ma gaaral ko li ma tax a jóg. Ne sëñ Mayib wax ko ci liñ ne jaamu Yàlla, julli waxtu yi nangam nangam. Ma ne ko ah, loolu da baax na, lu way taxumaa jóg. Cheikh Ibra nee mu ne ma waaye fanaanal, boo xëyee nga yëgal li ngay wër. Maam Cheikh ne bi ma fa fanaanee, nee na li ma wax yu waat ci guddi gi dana ma ki ngay seet boo ci bëggee xam lu leen tamit demal tay ba Dakar. Cheikh Ibra nee na ma bàyyi ko Badar Gueye nag wéy tay ba Dakar. Cheikh Ibra nee bi ma egsee tay ba Dakar nag, nee na foofa laa gis Cheikh Adama Gueye ak Cheikh Makhtar Touré. Moo tax mu wax ne su ma doon baag bu tàbbi ci teena bay Abdou ña nga ma ko wax de, ñu lugat ko ba mu génn ndox mu turu goj ba dagu Cheikh Adama. Cheikh Ibra nee na ba ma gisee Cheikh Adama Gueye nag, nee na ak Cheikh Makhtar Touré nag, ci ñoom laa tegtaloo nag ngir dem ci ku tedd ki Mbàkke Kajoor. Waaye maam Cheikh nee na bi ma àndee ak ñoom di génn, Baye Cheikh Wade Ndiaye ma wax, dooy Baye Mor Ndiaye Sala, mu ne ma Baye Ibrahima Thiam ma wax fi njaareem na ma sa maam Cheikh a toog fii nanu. Bi ma génnee rek leeri sëñ Touba yi daa def lu ma refaari oto, nee na tàmp sama dën nii ma nettal yoon te ñoom ñaar gisuñu ko. Nee na ma egsi Mbàkke Kajoor gépp àndandoo di leer. Cheikh Adama sëñ Touba Cheikh Rafal nee na ca laa am sago su toll na Cheikh Adama dalal ma nekk daaraam ba jàll ma ci ku tedd ki. Nee moo ma njëkk a yëglu ku tedd ki. Nee bi mu yëgloo ba Cheikh Wade Ndiaye ma wax de, nee na Cheikh Ibra fi ma toog, Cheikh Ibra nee na ma am na ko mu jub si, ne am na ko na ca tonn ca wet ga na ko dof la waaye du dóore, parce que booba guddi na te jàpp ñu xam jàpp nañ ne dama àndut ak sama sago. Waaye nee na booba nee loolu la ca teg, dof la waaye du dóore de. Ne nee na bi ma xam ne toog naa nag, nee na ba sëñ Adama dugg ba yëglul ma ku tedd ki ba pare nag, nee na ci la ma door a nag indi ci ku baax kii ma jàkkaarloo moom. Fii nag lañ signé ñoom ñaar contrat bii tey nga xam ne Cheikh Ibra Fall nee na yoonu su doon ngoro la bu tasee sama am, nee na man la ñuy delloo alal ji. Barke borom Touba, Cheikh Ibra Fall nee na su doon ngoro gu tas la, alal ji man lañ koy delloo. Cheikh Ibra nee maa njëkk a bàyyi sama ndey, nee na bàyyi sama bàyyi, nee na bàyyi Yàlla ma sàkk jàpp sëñ Bamba. Naa xeexee doom sëñ Bamba gor la, daf ma yeeyu ba lu man ba maare la ma ak Yàlla ba lu ma neexati neex Yàlla.
Jërëjëf. Maam Cheikh nee na nag ca laa commencé nag jaayante ak ku tedd ki. Loola mi ngi tombee ci weeru koor. Damay bañ a indi dat nag ndax taarix moo baaxoo juyoo, waaye lu mën a xew daal mooy Cheikh Ibra ñëw na Mbàkke Kajoor li jiitu 20 fan moom. Waaw, lu jiitu 20 fan ñëw na. Waaw, léegi nag ba matee 20 nag ci la ko jox, ci la jox boppam ku tedd ki. Mu tàmbali nag di jaayante nag di liggéey sa maam. Ñu def fa diir bu gàtt ànd ñëw Mbàkke Bawol. Am na lu fa xew, mënee su ko waxtaane ci mpénc. Ñu jóge fa dem Daaru Salaam. Ba ni sa maam sance gore dëkk bi muy Daaru Salaam, Alimul Xabir di Ndaam di Touba, ñu sanc Touba. Sëñ bi gërëm ko nag, yabal ko Ndar. Kon sa maam dem na ñaari yoon Ndar. Benn mooy dem na Ndar ci at mi sëñ Fallu gënee jamono, du ko sori, mooy doon fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu, te sëñ Bas di ko fàttaliku. Waaye bi mu demee Ndar, sëñ bi wooluwaat na ko gannaaw bi sëñ Baara ganee jamono di doomi sëñ Touba ci ay 90 wala 91, du ko sori, 1890 wala 1891. Sëñ bi joxaat ku ngërëm ne ko ñeenti ñii nga xam ne yéen a dooroon daara yi wër Touba, muy Cheikh Ibra Sarr Njaañ ak ñooñu, kii indaale nag seen ngërëm, gan gi joxaat ko beneen ngërëm. Cheikh Ibra dellu Ndar. Waaw, ci diggante boobu nag maam Cheikh yitteem jëpp nag mooy def bëggu sëñ bi. Ba nga bi nga xamante ne bii nag seen maam Cheikh Ibra Fall, sëriñ bi dem na ci tukki bi, mu des Ndar, amul jënn yitte ju may lu delloo si waa sëñ Touba ci réew mi. Ci tënk, Cheikh Ibra di ko dox di ko wax, di ko dox di ko wax. Bi muy ñëw Ndar, kilifa yu baax la fa fekk, te sëñ Touba ko booleeg maam Cheikh Anta na ko dénkal ma ko Askamara, mooy yoon wu njëkk wa. Maam Cheikh fekk fa kilifa yu baax, mën naa ci tuddi maam Njaaxa Siise, ku baax la, sëñ Mor Masamba Jéeri Ñang, ku baax la, maam Askamara fa la ko Cheikh Ibra fekk si Ndóodi, Alaaji Amet Njaay maa bi moom itam kilifa gu baax la, mu xaddamu maam Alaaji Malik foofa la, wala mu xaddam kilifa la woon bu nekk Ndar. Amet Sekk ma Jaara fa la ko fekk, maam Alaaji Malik Si looda la ko Cheikh Ibra Fall fekk. Kilifa yu bari fa leen fekk, maam Cheikh dëkk ak ñoom. Foofu it mën nañ cee jàngiwaat. Kon Cheikh Ibra ndekete mooy murit bi sëñ Touba njëkk a defar, yabal ko Ndar, te booba Ndar mooy première capitale Sénégal. Kon xanaa booba Cheikh Ibra mel na ni sëñ Touba bëgg ba tax mu yabal ko Ndar. Kon nag Cheikh Ibra Fall moo doon wone produit bi sëriñ bi yor ngir ku ko gis man koo bëgg. Maam Cheikh nag di dox loolu lépp ci biir Ndar, njëkk a jënd kër nag fi ñuy wax Gendar. Foofee la sëñ Fallou Fall gane jamono, fa la sëñ Ablaye Fall Ndar gane jamono, fa la maam Roqee Fall gane jamono, ndax maam Fat Fall Wadd di soxna Cheikh Ibra Fall moo fa dëkkoon, Yirim ba ñu wadd ko jur ak Asta Njaay Njare, Gendar lañ dëkk. Cheikh Ibra foofu la njëkk a sanc kër. École Sékou Touré boobu ngeen di gis ci Gendar moo doon kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi nga xamante ni bi ne tubaab bi toxal nañ ko Tasineer Gànjool nag, mu daal di fay sanc nag. Diggante boobu nag lay dugg côté Tasineer ak Ndóob ba dajeek ku ñuy wax Cheikh Babacar Lo, mu bokk ci ñu njëkk jébbalu ci moom ci 1891, dajeek sëñ Mun Njaay Ñaay, mu bokk ci ñu njëkk jébbalu ci moom, dajeek sëñ Mudu Gay Ñaay, dajeek sëñ Mbaye Njaay. 21 yi njëkk topp maam Cheikh Ibrahima Fall diggante Ndar ak Gànjool lañ ko toppee. Booba Cheikh Fall amagul benn taalibe ci kaw suuf, booba kenn jébbalagul. Cheikh Ibra dox ci diggante boobu nag di defar ñu baree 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 bari, waaye diggante boobu yépp sëñ Tuubaa ngi ci tukki bi, Cheikh Ibra des Ndar ba dem ba di defar autorisation bu delloo siwaat sëñ Tuubaa ci réew mi. Cheikh Ibra ko signé. Am naa lu ma leer ci ne junniy ngurdu la maam Cheikh Ibrahima Fall joxe, ñu signé def lu delloo siwaat sëñ Tuubaa ci réew mi na dañ koy attewaat. Loolu tombeek dogalub sama borom 11 le 5 le 11 novembre 1902 sëñ Tuubaa wàcc Ndakaaru. Waaye diggante boobu yëpp samaam mi ngi Ndar di fa commerce, yoroon fa 50 boutique yoo xam ne Cheikh Ibra Fall bu ci nekk moo ko sarse teg fa kenn ci ay ñoñom ñuy jaay. Mor Ami Diop ca la bokk ak ñu baree baree bari. Jël ma surang surang mi ngeen daan dégg, nga xam ne taalibe Cheikh Ibra Fall la woon, waaye Cheikh Ibra ko boole sëñ Mourou Moussa Mbacké na ko yow ni ngay yeewoo ak xam-xam bi na ci yow, doomu sëñ Tuubaa dina la soxla. Ma surang Cheikh Ibra ko boole sëñ Mourou Moussa, jël ma surang di ko yónni Mali, mu ko jëndal dàkkande, maam Cheikh di ko jaay tubaab bi. Jël Mor Ami Diop ak mag ñi yóbbu ci port bi. Jël ñi dàqoon a ñaw ci booba, Mor Sola Wade mi jur Ablaye Wade ak ñu ci bëri ca lañ bokk, jëndale machine sancerre ci jamono jooju ñuy ñaw. Jël maam Samba Diop Ndar ñoom yóbbu leen daaray pajaas, booba loolu moo xew, ñaw ay pajaas, ñuy ñaw ay pajaas. Cheikh Ibra di liggéey, sanc ay tasineer tool, wut gaalu moteur, mu koy jéggil ndox mi, muy dox yitteem Ndar bu delluwaat foofu. Taawu Cheikh yu bari ganee jamono tasineer Gànjool, Cheikh Diop Atoumane, taawu Cheikh Diop Baye Atoumane, Baye Cheikh Ndaw ñoom ak mag ñu bari, sëñ taal ñu baree bari fa lañ ganee jamono.
Tassinère Gandiol. Cheikh Ibra Fall installé tool yi di bay ba tubaab yi daa ko fekki foofu di dox ak moom kóllëre goo xam ne dem nañ ba tudde ko doom sax, doom ngir lan? Ngir naw jikkoom ak fonkoon sa maam. Baye Cheikh Ndiama nee na maa ngi fàttaliku tubaab yi doon bàyyi ko fii ci France di wakkaat si Cheikh Ibra Fall njëriñ, nan ko yow képp yaa tax ñëw Sénégal na mësuñoo gis ku mel ni yow. Cheikh Ibra nag jaxasoo woon ak ñoom lool ba foofu la doon jaar ba lim bëggoon ci ñoom mu man di ko am. Diir bi yëpp ma leen di wax nag, maam Cheikh Ibrahima Fall ngi foofu. Bi nga xamante ni bii nag Serigne Touba dem na ba war a dellusiwaat nag, Cheikh Ibra nag tàmbali ne ko sancal ay kër nag. Kër yi lim ci jublu woon, Baye Ibrahima Thiam nee na xam na ne tubaab bu ñuy dellu Serigne Touba, nee na ci bato bi wala ci saxaar gi lañ koy jaarale, te bëggul fenn fu ñuy wàcce ku tedd ki mu tumburanke fu mu nekk. Cheikh Ibra commencé jënd ay kër, tàmbalee ko Ndakaaru. Mi ngi ko njëkk am ci fi ñuy wax Rival mi ci Dakar. Xam nga nu mu tuddoon? Yàq jëf. Boo demee ci tur yu njëkk ya, ay gati pom ak ay fiiñ bi rek, fiiñ bi sax am na léegi defe naa ba tey, waaye yàq jëf la tuddoon. Bañ ko sancalee Cheikh Ibra Fall, mag ñi nee nañ ma Cheikh Ibra ñëw ne doom fii nu mu tudd, ñu ne ko yàq jëf. Mu ne xeexee doom nañ toxu fu jëf du yàqu, Ibra Fall du fa dëkk. Fi la door a ñëw sanc Lambinaas, mu tàmbalee ci hôpital principal, ëmb avenue Roume ba place de l'Indépendance. Koro bi may waxtaan 2S ak ñoom Pape Sidi, nee naa leen njortu naa ne sax fii ci 2S ci suuf Cheikh Ibra Fall la bokk, parce que plus de 4 kilomètres la woon. Cheikh Ibra occupé ko foofu, dafa bay ay tool, yor fa daara. Palais bi Cheikh Ibra ko moom de Mohamed Ben Diop. Waaw, léegi nag Cheikh Ibra dem am face Madiaye Sall, mooy fu robinet Lansana côté boobu, jënd fa kër. Jóge fa di dox nag dàkk Thiès. Thiès nag Cheikh Ibra waxoon ne biddiw yi ñoo bëri yërmande. Thiès, Cheikh Ibra Fall ne xeexee doom, Touba dëkk la, déglu bu baax, Njaaréem wanag la, waaye Thiès laa def muy sama pekk. Bay Mudu Mbay isaaree na ko waaw Fall luy pekk? Mu ne ko mooy ruq bi nga am sa biir nekk di ci def dund ba nga gën a fonk. Na ko Thiès lay fale góor, fa lay fole góor. Cheikh Ibra sanc Madina Fall, titre foncier la woon. Kër Seex nag moo ne ci kayit ya, gis naa titre kayit yi, kër Seex a ca ne, kër Cheikh Ibra Fall Thiès moo ne ci kayit yi. Waaye sëñ Mortala sama maam ko tudde Madina. Sanc Madina Fall, gor Daaru Bayre 1026 hectares muy ay tool. Cheikh Ibra occupé ko. Moo tax sëñ Mohamed Ben Diop def leen ay gëstu nag. Daaru Bayre 1026 hectares ci ay xeer, Cheikh Ibra jënd ko woon ngir bay. Am na lu ne ci suuf si, wër leen ko, secret état la, loolu moo ci dugg. Waaye Cheikh Ibra jënd woon 1026 hectares ngir ay xeer di ci bay, am na lu fa ne. Cheikh Ibra occupé 1026 hectares Daaru Bayre, foofu suuf su doy waar a ngi noonu, dafa bay. Nga xam ne keroog bi muy dem njëriñ sax fa la jóge bi kon ndigal di fekk na ko Sëñ Tuubaa ne nga ñëw njaareem. Cheikh Ibra bàyyi koon Madina Fall, bàyyi koon kër Cheikh, Daaru Bayre la fital aw noona. Cene ba lañ ko dab ak warukaay cene ba. Cheikh Ibra dëkk Thiès, sëñ Abdou Sakkoor Fall sa turandoo moo fa njëkk gane jamono 1908, am ñu ne 1909. Gis nga booy dugg ci kër gu Madina Fall gi, kàddu gi daanu nii ngay gis ci sa càmmoñ, moo doon néeg yaay Debbo Sarr, mag ña ma ko wax. Fa la sëñ Abdou Sakkoor gane jamono. Kër googu ci Thiès daanaka la Cheikh Ibra Fall dese ci kër suuf goo xamante ne bii ay kayitama ci nekk. Maa ko wax fii ma toog. Boo doon wër tey kër gu Cheikh Ibra Fall moom goo xam ne ay kayitama ci nekk, nga xam ci cosaan ba tey kayit Cheikh Ibra Fall ci nekk, kenn doonu ko, Thiès la des. Xamaatuma ko feneen, ku ko xam na ko wax. Thiès turu Cheikh Ibra ci ne, xalifa Cheikh Ibra Fall la koy moom bés bu Yàlla sakk. Fa la sëñ Cheikh Jëmm di gàmmu, fa la sëñ Amdi Moodu Mbende di gàmmu, fa la sëñ Modou Fall daan gàmmoo. Kër googu Cheikh Ibra fa dëkkaloon boppam ci Thiès. Nee woon na ndaw lu bëgg a te njël, nga xam ne njël da la yomb, da nga dëkk Thiès. Cheikh Ibra ko wax. Jóge Thiès nag, xoolal di defar nag di dem. Boo demee Kébémer, Cheikh Ibra am na fa suuf. Boo demee Louga, Cheikh Ibra am na fa suuf. Mairie Mbàkke bii sax kër Cheikh Ibra Fall la woon, teen ba ca biir moo ko gasoon. Kon Cheikh Ibra ku xamoon suuf la, waaye ku ko bari la woon la. Nga ñëw Njaaréem, amoon na fa suuf su yaatu, ndax 1912 la sëñ Touba ñëw Njaaréem, 15 16 la ko sëñ Touba jox ndigal mu ñëw Njaaréem. Maam Cheikh ngi njëkk dëkk kër Yéeli Manel, fa la wàcc am fas kër maam Cheikh Anta gi jàkkaru kër Yéeli, listixaarloo maam Saliou Fall kër Cheikh, listixaarloo Cheikh Atoumane Diop Mirina, dëkk Mirina, kër sëñ Mortala Fall ga sa kër maam ga sëñ Cheikh Khadim moo doon kër maam Cheikh Ibrahima Fall, jàpp marché kadd ga foofu moo doon sa kër maam Cheikh Ibra. Kër sëñ Mortala jàpp marché kadd gi moo doon kër Cheikh Ibra Fall ci Njaaréem lay wax. Biñ demee nag ba Yàlla dogal peste ba ñëw 1918 te ñu bari di ci faatu, sëñ Touba jox ko ndigal na ko tuxul. Maam Cheikh ci la door a ñëw tuxu kër Cheikh. Kër Cheikh nag mooy kër sëñ Cheikh ndigal, mooy fii nga xam ne tey fa la sama Cheikh mujj. Lii may wax 1915 jàpp 1916 la.
Njaareem. Cheikh Ibra nag bu génnaatee Njaareem, mooy daa dem Xuru Mbàkke war a gébb. Waaye Cheikh Ibra Fall bu génnaatee Njaareem daa dem Xuru Mbàkke war a gébb war a ci daara yi. Ba ni mu fi jógee la 3 juin 1930, sa maam génnaatu Njaareem, ndax ndigal la ko fa indi. Ku tedd ki daan na ko woolu, mu daan fétal noonu di jaar ndunka di dem di wuy ji ku baax ki. Am naa ci ñaari yoon yu ma mën a nettali. Sëñ Abdou Sakor, benn ba Baye Serigne Fall la ko woosi, moo ñëw ne ko kaay wuyu ku baax ki. Bi mu dikkee, Cheikh Ibra Fall lamb addi jox ko sëñ Yaaram Mbay, ne ko bu ku baax ki ubbee nga joxal ma ko. Ku baax ki ubbi, saam Cheikh def wenu nam daa def, nga xam ne day tàggoog sagoom. Ku baax sëñ Yaaram jël addi jox ku tedd ki, téye na ko, nee ko doyoo ma ko loolu. Yaaram Mbay mu ne ko Fall, mu ne ko neel Ibra Fall mii, ne ko sama borom mii kenn te amul ku ko ñaare la ko bëgg kennal tey ba ñuy kenn ñoom ñaar. Yaaram Mbay nee ma ne Fall, mu ne ma neel Ibra Fall mii, ne ko sama borom mii kenn te amul ku ko ñaareel la ko bëgg kennal ba ñuy kenn. Cheikh Ibra Fall na bërit na xeexee doom Yaaram, mu ne ko Fall, mu ne ko ndax ku baax ki daa ñëw ba dem am day bëgg a ñëw? Mu ne ko ah Fall, tiim na la léegi de. Mu ne ko ah lu mu wax? Mu ne ko nee na sama borom mii kenn te amul ku ko ñaaral la la bëgg kenn ba ngeen di kenn. Cheikh Ibra Fall na bërit na xeexee doom, ah ma ne kenn ak sama borom neex na lool de, ah ma ne kenn ak sama borom neex na lool. Loolu la sa maam di wax ba yëgg këram. Sëñ bi da ko daa woolu muy jaar noonu di dem. Moo tax keroog bi mu dikkee Njaareem, bi sëñ Tuubaa ñëwee Njaareem, Yéele Manel Fall ak Baye Laay Gay la tubaab yi wax ne ko wutalal sëñ bi ay néegi ñax ndax mënta dégg néegi tabax. Yéeleeg Baye Laay ñoo dem sempi seen néeg dakkal ko sëñ Tuubaa foofu ci mi résidence. Kër googu sax sëñ Modou Ablaye lijjanti woon na ko ci Ablaye Wade bañ jot ci kër sëñ Tuubaa la fii may waxe yow nii ci Njaareem. Foofu sëñ bi njëkk a wàcc, am na fa attaque lu topp. Bi mu demee nag ba war a sañcal këru boppam moom ku tedd ki, ci la door a ñëw fekk nag ku suuf soosu ci kër gu mag ñu koy jaay, ku ñuy wax Maysa Njaay di ko jaay. Sëñ Touba jënd suuf si le 22 mai 1917 lañ signé si titre foncier bi. Billahi la si sëñ Seex Xaadim, sëñ Sidi Naar Jana ma ko woon titre foncier bi laa gis kayit wa signature sëñ Touba, sëñ Issa Dieng signé ci turu sëñ Touba, Maysa Njaay signé, tubaab bi signé, sëñ Issa Dieng signé ci turu sëñ Touba. Maa ci teg bët. Maanaam lo bi nga xam ne sëñ Touba ñëw na nag ba 1918 nag ñu taxawu jumaay Njaaréem. Waaye mbaa xam nga ne jumaa ji sa maama ci man, gis nga jumaay Njaaréem ak jumaay Touba ji, yoon wi rek laay wax, Cheikh Ibra ko ndar képp. Waaye ñaari jumaay yii, jumaay Njaaréem xam na Cheikh Ibra Fall ak jëf ja, jumaay Touba jii day fekk na samaam dem. Waaye sëñ Mourou Moussa Fall day kooku day yoon wi war nañ saa suñ xëyee di ko waxtaanee. Ndax keroog ba sëñ Fallu ne miraas naa sama bopp def ci jumaa ji, ne ñëpp def ni man, booba taawu seex yëpp a ngi toog. Sëñ Modou Moussa Mbacké dem 1945 laay wax de, Cheikh Moussa Mbacké dem, sëñ Fallu toog xalifa, na miraas naa sama bopp def ci jumaa ji, ne ñëpp def ni man. Keroog sëñ Modou Mamoun Mbacké doomi maam Cheikh Anta moo njëkk a sason 500 000 ci jotaay bi, 500 000, 100 000 la teg ci taabal ji. Nit ñi tiit na waa xanaa kii xamul 100 000, waaye gaynde la joxe na ko sëñ Modou Mamoun. Bañ noppee Cheikh Moussa Fall ub carnet bi, am ci seex yi ku ko joxoñ na yow Moussa Fall, saa buñ toogee ngay tebbiw sas te yow doo wax dara, yow léegi yow lan nga sasoo? Sa maam ne sasoo naa jumaa ji. Sëñ Moussa Fall ne jumaa ji laa sasoo, feeg jumaa jaa ngi fi man Moussa Fall du ma denc dara. Gis nga suñ ko masaani jox ndigal, du maye, du leble, du saraxe, te day ñëkk këram feeg ndigal la àggul. Lam njëkk a def mooy tay la nit ak noppam. Gis nga bu ñu àndoon Touba Fall, moo won leen ñoo xam ne famille boo xam ne seen maam la Cheikh Moussa Fall tayle jox sëñ Fallu mu def ci jumaa ji. Nit ak noppam la tayle. Xanaa kooku kon bokku ci moom. Mas ngeen a dégg loolu ci yoon wi, nit ak noppam la tayle jox sëñ Fallu mu def ci jumaa ji. Jël sëñ Cheikh Jëmmu Fall, xam ngeen ko, 15 at la wuutu Cheikh Ibra Fall, bu yàggul la fi jóge, jox sëñ Fallu mu def ci jumaa ji. Jël sëñ Cheikhouna Fall def sëñ jox sëñ Fallu mu def ci jumaa ji. Jëwri ni jumaa ji sëñ Thierno Mbacke Gelongal moo ma ko wax de, mu ma ne ba may xam sëñ Cheikh Jëmm booba tànk ne laan def ci jumaa ji, barke borom Tuubaa, booba bàyyi ma ngi fi jiite, ñu koy wax Cheikh jumaa lañ ko daa wooyee, mu yor daara ji. Kooku lim def ci yoon yi moo tax jumaay Njaaréem nag sa maama ci man. Xam nga lu mu njëkk a joxe sëñ Saliou? Gaalu xaalis gu fees dell. Xam nga fu ko Seex Ibra dajalee? Thiès. Mag ñi nee nañ daa xëy laaj lu ab xar, mooy daanaka mën nañ ko tudda duwal booli rek. Naa doom nañ ko fees ak xaalis, ndigalu sëñ Bàmbali kat ñëw na. Ba ko ñu cay teg, ba ko ca teg dërëm mu daanu. Seex Ibra wut lu gaal ñu sotti ko ci, mu ne ana ko mën a yóbbu gaal gi Njaaréem? Ku ne sojjet gaal gi mu des gan, ndax gaalu xaalis la nga tegaat. Ka ñuy wax Baye Moussa Ñankoll, yaa ngi koy dégg, xam nga Thiès la jébbaloo, mbërum làmb la woon nag, siin lay kan la dëkk. Keroog ba muy ñëw fi Cheikh Ibra Fall Thiès, daa war mbaam mi ba sori, bàyyi mbaam mi mu dellu. Mu ne naa bàyyi mbaam mi mu dellu, balaa mbaam mi yegg ci kër ga danaa sori ba kenn du ma mën a dab.
Thiès la nuyu Cheikh Ibra Fall guddi. Maam Cheikh na ko doom yow yaay kan? Mu ne ko Moussa Niang. Foo bàyyi ko? Mu ne ko Sindee kan. Loo doonoon? Mu ne ko mburum lam. Mu ne ko ah doom loo yor loo jébbaloo? Mu ne ko sama doole. Baye Moussa Niang sukk jox boppam Cheikh Ibra Fall. Koroog bañ nekk mën a yóbbu gaal gi, Baye Moussa mu ne bërët daal na sojjat gaal gi teg ci boppam, wàcce waat na waat sojjat. Cheikh Ibra Fall ne waaw góor Moussa, ana Masamba Ndiaye wàqi? Mu ne maa ngi nii. Cheikh Ibra Fall sox fital jox ko, ne ko waral ci fas wi, toppal ci gannaaw Moussa Niang, lu dox sa diggante moom na nga ko fital. Baye Massamba Ndiaye wàqi, sëñ Moussa Niang ko la yanu gaal ga. Baye Massamba Ndiaye wàqi yor fas. Koro bi egsee njaarim ba ko Baye Moussa Niang yenn ko deru bopp bi daa xalitu ko ànd ak gaal gi. Moo tax Baye Moussa Niang kollu nee na baskil ba moo gën a siiw waaye gaal gi gën a diis. Xam ngeen baskil ba dugub bi sëñ Bamba lañ doon peese ca Gébbu Fall. Cheikh Ibra Fall nekk njaarim na doom baskil bii war a peese dugub ji sëñ Bamba ji ca Gébbu, ana ko ko mën a yóbbu? Ñu naa fii njaareem ak Gébbu sori na de, ëpp na diggante Touba ak njaareem de. Ku mën a yóbbu baskil bi? Baye Moussa Niang na bërët na mën naa ko yóbbu. Ñu yan ko ko. Baye Moussa yanoo baskil ba njaareem ba Gébbu Fall. Nee na bi may dox di dox ci gannuus bi di dox, nee na damaa gestu rek gis Cheikh Ibra Fall romb ma commune car ba. Nee sëñ Modou Mbenda doon dawal ba nga ca walan ba naalal jama naalal jalaala naalal jamaala mi man tax rabbi samaay. Nee lay dégg Cheikh Ibra Fall na Moussa fekk ma Gébbu. Nee ba ma rombee ngelaw li ëff ma poids ba la yóbbaale. Nee na comme baax na ci bopp. Baye Moussa Niang kool lo yooyu loolu lépp nag diggante Njaareem ak Thiès la xewee ci sa maam. Moo tax kooku lim liggéeyal sëñ Touba mat jot na sëkk buñ teewee ci jotaay yii ñu waxtaane jëmmam ji. Ndax li tax mooy nit ñi ak bëgg rek la ñu am Fall. Am na ñooñ bëgg nañ Cheikh Ibra Fall waaye xamuñu nuñ koy toppee. Am na ñoo xam bëgg nañ ko lool mais xamuñu nuñ koy toppee. Ndax li wax naa ko léegi ci benn jotaay fii, xam nga koo ne bokk ci mu gis boppam, ndax kenn mënu cee génne kenn nag. Ndax sa maam nag ne woon na lambi xol la. Waaw, Cheikh Ibra Fall Moussa Niang la ko wax. Moussa mu ne ko Fall, mu ne ko lamb ji ci sama kër doom lambi xol la, naka lafañ bi ne ci kaw lalam mën naa naaw guddi ub lamb ji. Cheikh Ibra ko wax de, ne ki tëdd ci kaw lalam bu ko neexee mën naa naaw guddi ub lamb ji. Moussa mu ne ko Fall, mu ne ko doom mbëggam góor day gaaw. Cheikh Ibra wax de. Moussa mu ne ko Fall, mu ne ko mbëggum góor doom day gaaw. Na ko boo ca tolloo bëgg yee bari na. Cheikh Ibra wax de, ne boo ca tolloo doom bëgg yee bari na, tubaab bi ci la bëgg, jigéen ñi ci lañ bëgg, àddina ci la bëgg. Doom daan ne man de gaaw naa, man de gaaw naa, man de gaaw naa. Cheikh Ibra ko wax de. Moussa mu ne ko Fall, mu ne ko doom bëggam góor day gaaw. Waaye Cheikh Ibra Fall nee woon na Cheikh Tall Gallo, mu ne ko Fall, mu ne ko ndax xam nga waami? Mu ne ko nu muy mel? Mu ne ko ndox mu bari lay doon, waaye bu jógee ci tundoo di war jëm ci déeg bi, doom lu mu romb dana ko indaale. Nee ma ne ko waaw Fall, mu ne ma xottiti kayit yeeg bant yu sew sewaa nekk yëpp, waaye nag ndox buy dem doom ndox rek lay yóbbu. Déglul bu baax seen maama wax de. Cheikh Ibra nee na waame bu jógee ci tund wa di wal jëm ci déeg bi, lu mu romb dana ko indaale, waaye nag Cheikh Tall nee ma ne Fall, mu ne ma ndox buy dem ndox rek lay yóbbu. Koro bañ ko njëkkee waxtaane Lamp Fall ci benn jës bul murit, benn waaye woo ma fii ci France na ma waa Fall lu cay pexe nag, dégg naa la dégg ko sori. Mu ne ko ah fexe doon ndox rek, ndax boo deew xeer wala ngay bant bu ngeen see fa la lay bàyyi de. Moo tax wax naa ko léegi, comme nag nit ñi ak bëgg lañ am, waaye ngir Yàlla te jëmm yu mel nii di alali Cheikh Ibra Fall, ñu xool ci seen jëmm yi ngir roy Cheikh seen maam Cheikh Ibra Fall. Mais ñu
waaw leer nu xam la Faal, waaju la gàntu xam ni Yàlla buur la. Ëllëg la mbir yëpp di leer nu xam la Faal, waaju la gàntu xam ni Yàlla buur la. Cheikh Ibra yaa wane siraatal mustaqim Faal ila jinaani laay, Yàlla mooy kërim. Cheikh Ibra Faal ku la gëmul ba faatu yowmal xiyaam du tabbi aljannaatu. Yaa rijaalu laay Faal yaay fanaani ci piib Yàlla yi durus qur'aani. Cheikh Ibra am Yàlla moo gën am leneen lu dul moom Faal, moo tax nga am Yàlla indil nu ay koom. Am nga ngërëmal Yàlla ak yoneen ba ak saaba yaak mboolem gaa ñaxal mbir ya. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, ku sopp daa bay maam Seynabu Njaay, looloo waral nu naa ko lampub yoon wee. Cheikh Ibra Fall ay gaynde gi xal yoon wee. Waa mbooloo mi, dama bëgg ci barkeb maam Cheikh Ibra, ku ma njëkk fekk fii jox ma àddee Cheikh Ibra Fall, Yàlla na la Cheikh Ibra taxaw fii ak fa nu jëm ci barkeb baatub laa ilaha illallah.
Maa ngi ñaan ku njëkk a jóg ñëw jox ma addee Cheikh Ibra Fall, ñu terale ko njabootu Cheikh Ibra Fall ak jëmm jii di waxtaan. Li des saw ñaq Yàlla bu ci ordonnance génn ci barkeb maam Cheikh Ibra Fall. Ku njëkk a jóg ñëw jox ma, Yàlla na Cheikh abal ma kol gi Cheikh bi. Sëñ waaw, kon Baye Sànq ñëw na. Maa ngi ñaan man nag sama laaj mettiwul, ndax laaj moom du ma nan ma jox nangam. Lu waay am ngir jëmmi Cheikh Ibra Fall, 1 euro ba 1 million d'euro. Cheikh Ibra nag lu ko waay lebal mu fay la ba nga doyal. Waaw, na ñëpp ñëw ñu joxe addey maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Ku ci joxe ren Yàlla nga ci joxe déwén ci barkeb maam Cheikh Ibra Fall. Ku jug ñëw joxe ci Yàlla boo am ay tànk yu metti, boo ko amoon Yàlla wér ci barkeb maam Cheikh Ibra Fall. Waaw, Yàlla ko suñu borom saafara ci barkeb maam Cheikh Ibra Fall. Jërë ngeen jëf, na ñëpp ñëw. Jërëjëf. Waaw, na ñëpp ñëw, ñëw leen ngir jëmmi Cheikh Ibra. Ku ci joxe ren Yàlla na nga joxe déwén ci barkeb Cheikh Ibra. Waaw, ëhlu xasida yi na ñëpp ñëw ngir jëmmi Cheikh Ibra Fall. Waaw, na ñëpp ñëw. Ku ci joxe ren daal Yàlla na nga joxe déwén, bokk ci milliardaires yi Serigne Touba yi. Ndax bisu tey bi dafa làmboo lu bari, làmboo bisu xasida, làmboo bisu zikrullah. Waaw, na ñëpp ñëw ngir jëmmi Cheikh Ibra. Sëñ Modou Mamoun, jërëjëf ndaw, Yàlla na Yàlla guddal saw fan. Ku lay topp dina xam lu baree bari ci maam Cheikh Ibra. Yaa ngi gën a may cofel nit ñi ci barkeb Cheikh Ibra. Yàlla na Yàlla guddal saw fan, wéral la. Na ñëpp ñëw ci barkeb xasida yi, barkeb maam Cheikh. Jërëjëf. Waaw, kii laaj na ko laaj foofu, ko defee indi ko fi ñu dajale ko, terale ko njabootu Cheikh Ibra yi fi teew ak jëmm ji nga xam ne nii moo doon waxtaan, muy Sëriñ Modou Mamoun. Ñëpp ñëw ngir jëmmi Cheikh Ibra. Jërëjëf. Waaw, ñëw leen. Waaw, kon sëñ Modou Mamoun nga doxal, bismillah.
Waaw, jërëjëf. Ah, yenn mi ngi lay ziar bu baax. Jërëjëf. Waaw, sëñ Saliou, xanaa wàcce damaa toll fi may wàcce kàddu yi ndax turu Yàlla wi. Jërëjëf, suñu xol seet na bu baax. Xam nga damaa tolloon rek ci leeral lu gàtt rek, xam naa fi lay daanale sama kàddu. Cheikh Ibra Fall, ngir ñu xam nan lañ koy royee, bañ koo roy rek ci folklore wala coow lu bari wala yu mel noona, te roy ko ci jëf ak sell, ndax ci la nekkoon. Ku ne xam na ne lim defal sëñ bi, lim ko jox ci ay addiya, jëfal ko ko ci liggéey, ñëpp teg nañ seen bët ci ne mosuñu ko gis fenn. Moom moo addiya moom ba fii may waxee yéen nii Cheikh Ibra ci man, ndax barabam bi rek li muy génn ci addiya fenn génnewu ko. Lu mu gàtt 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 bi sëñ am ni Moodu Mbend door a toog xalifa, 17 millions jëlee nañ ko ci barabu Cheikh Ibra Fall, yóbbul ko ki fi nekkal sëñ Touba. Loolu moom maa fekk, kenn nettaliwu ma. 17 millions génn na ci barabu Cheikh Ibra Fall. Kii joxe addiya ba tëdd sa bàmmeel di joxe addiya, kon kookoo mën ci joxe addiya. Te moo ne woon sëñ Touba dinaa leen liggéeyal ba sama bàmmeel di leen liggéeyal. Waaw, ba fii may waxee yow nii, njabootam gaa ngi nii, sas yaa ngi nii, liggéey yaa ngi fi, jëf yaa ngi fi, nit ñi teg nañ seen bët ci ne ñoo ci man. Tabaski yi jàll rek gis ngeen lim yi dem, ndog yi gis ngeen, sànc yi yoon wi liggéey gis ngeen, addi yi gis ngeen. Kon loola la ñuy toppee maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu lañ koy royee, waaye du ci jëf, du ci folklore ba du ci caaxaan, ci jëf lañ koy royee. Waaye buñ jàpp ne rek ku dàq wax safaan ñu ne Baye Fall la, bu dee kuy tux wala kuy naan ñu ne Baye Fall la, bu dee kuy def leneen ñu ne Baye Fall la. Yooyu du Cheikh Ibrahima Fall. Waxoon naa fi ci benn, defe naa ci ay murit, ne leen mag ñi nga xam ne sax amoon nañ benn cër ci Cheikh Ibrahima Fall, am ak baddil, nga xam ne dañoo am ak jagle, dañoo am ak jagle ci Cheikh Ibrahima Fall, nga xamante ne bii dafa am loo xam ne ñoom sañoon nañ ko, parce que ndax la tax mooy fañ yeggoon. Am na kenn ci kilifa yi rek ma nga ne toog léegi, mu ngi may tudd ku mel ne sëñ Mor Ndiaye tombu del, amoon na sañ-sañ yu mu amoon, ku mel ne Baye Thierno Sall amoon na sañ-sañ yu mu amoon, ku mel ne Baye Cheikh Ndaw amoon na sañ-sañ yu mu amoon. Waaye du càggan nag dañ maanaam dañ leen di roy ci yooyu, déedéet. Ndax Cheikh Ibrahima mas naa wax ne Moussa Niang kollu, mu ne ko Fall, mu ne ko ah neel fere yi, man Ibra Fall kat doom damay dem ba aju, déglul bu baax, te la may su ma ajoo la may ajjanti kum daana dootoo jóg. Cheikh Ibra ko wax de. Moussa Niang kollu, mu ne ko Fall, mu ne ko neel fere yi, ne leen man Ibra Fall kat doom damay dem ba aju, te su ma ajoo la may ajjanti kum daaneel dootoo jóg. Kon loola nañ ci bàyyi xel. Am na ku ma ko doon laaj léegi ci fu ñu toogoon nii léegi, mooy déy naa ma dégg naa mag ñi daanañ tox Te jamono ji ko wax naan nañ bàyyi tux meeg yooyu, ma jox ko benn firnde lu gàtt rek, mën naa ko leeral fii ci jotaay, donte waxtaanu biir néeg la, waaye mënees na ko leeral fii pour ñu xam. Ndax boo naan nit ki bàyyil tux ak Cheikh Ibra Daawud ba pare ñu ñëw fee ne la mag ñi diw sàngam da daan tux, foo ko fekk gënn ga nga ko daan yor, loolu faaw nga def comme ay tàqantal rek ci leeral ngir ñu dégg. Baye Thierno Sall nee na damaa mas di bayal Cheikh Ibra ca gébbu, nee na yor sama gënn di tux. Baye Thierno Sall, Baye Thierno Sall nee na damaa mas di bayal Cheikh Ibra Fall ca gébbu, yor sama gënn gii di tux. Nee na ba seen Cheikh Ibra muy ñëw, ma sànn gënn gi ci ginnaaw làq ko. Nee na Cheikh Ibra jaar ci kaw mbayeef mi ba egsi ci man, na ma Thierno Sall, ma ne ko Fall, mu ne ma sa mbayeef mi de am na lu muy wax. Ma ne ko ah Fall, mbayeef mi lu mu wax? Mu ne ma nee na daa am lu doon jëfandikoo. Nee ma ne ko waawoo Fall. Mu ne ma waaye nag yow defal nan la ko. Cheikh Ibra wax de, li góor di yëg ci soxnaam nga di ko yëg ci gënn gi. Baye Thierno Sall dund na daanaka lu jege 90 at wala lu ko ëpp, dencut soxna, sampul kër. Ba pare nee na saa bu ma taalee sama gënn gii ñoddi, nee na lépp lu jigéen di yëg, lu góor di yëg ci bànneexu jigéen, danaa ko yëg ci gënn gi. Bañ ko waxee na ko kon tee nga looy def ba bàyyi tox, mu ne xanaa bu góor ñëpp wàccoon seeni soxna mooy tax ma bàyyi tox. Kon kooku amoon na lu dox digganteem ak sañ-sañam bu mu sañoon na def. Cheikh Ibra nag nee na kuy root fees la goo waroo tàng di tuur. Kuy root fees la goo, maam Cheikh neen waroo tàng, ndax doom boo tàngee tuur foo jëleem ndox. Ah, kon ñun ñooy xool ba xam su fekkee ne fees nañ ba jàpp ne dañoo war a wàññi, dañoo war a tàng di sànni di tuur, d'accord, kon sañ nañ ko. Su fekkee ne da ngaa mel ni man nga xam ne yoroo genn ak leer, da ngay wëri leer nga wàcc ko. Du noonu, ndax maam Cheikh ne day wàññi waaye du yokk. Cheikh Ibra ko wax de. Te Cheikh Ibra it tolloon na moom ci jëmmi boppam fu mu daa waxee ne dégg naa ca daara gébb bu ñëw na fa bis. Ba mu fa ñëwee ñu ne taxaw ci mbedd mi, ñu ne ko Fall yegsil ci daara ji ndax dañ laa namm. Cheikh Ibra ne daaru ku ci dugg yokk, tam Ibra Fall bëggatumaa yokk, wàññiku laa bëgg. Mas ngeen a dégg loolu ci àddina, ko naan wàññiku laa bëgg. Cheikh Ibra Fall da wax na ko ci gébbu, ma Ibra Fall bëggatumaa yokk, wàññiku laa bëgg. Kon ki yëggagul foofu nag moom nga xam ne day wër lu mu yokkee ay darajaam wala ay leeram wala ay maqaamam wala mbiram wala digganteem ak boroomam, ba pare nga xam ne moom demagul fenn, ba pare day wàññi lim yor. Kon kooku la ñuy waxal. Su ko defee yooyu tamit dafay bokk ci yu ñu doon leeral rek. Li ci des nag mooy waa kii Fall, noo ngi santaat bu baax a baax ci ñi fi teew ñëpp. Sant yi itam ci mboolem waa kay, jërëjëf, mboolem Baye Fall yi fi ñëw yëpp, fu nañu bàyyi koo fa, ndax dégg naa léegi rek turu Yàlla wi am na ñoon na ñoo xam ne fa ñuy dem sori na, te moom lañ fi doon xaar ngir bëgg suñ ñaanee sikkar suñu door a dellu. Am na ñoo ñi ngi jóge ci ay yitte te war caa delluwaat. Kon noo ngi sant bu baax tey ñaan Yàlla Sëriñ Cheikh Khadim mii murid yëpp ñaane ko mu yàgg fi loolu te wér. Ndax li ma wax léegi rek, sagub Cheikh Ibra Fall la, sagub yoon wi la. Jërëjëf, kon nañ ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Fall, noo ngi sant tey gërëm, di la ñaanal bu wér. Yitte yi day murid yëpp xam nañ ko, xam nañ it pas-pas bi, xam nañu dëggu gi, xam nañ ne sa maam rek la ñor. Moo tax foo nekk murid yi fekk la fa. Kon nag Yàlla nga fi yàgg lool, Yàlla nga wér lool, Yàlla nga am kattan lool, Yàlla nga gudd fan lool. Ba lépp loo yéene liggéeyal sa maam Cheikh Ibra Fall, liggéeyal ko sa maam Serigne Momar Talla Fall, liggéeyal ko sa wajur wa Serigne Khadim Fall, nga dund ba jëf ko. Murid yëpp seen xol sedd na, seen xel dal na itam, ndax at mu jot nga ànd kook ñoom, te bés bu Yàlla sàkk saa bu bis bu ñëwee gën a taw feexe, gën a feeñal sa maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Kon noo ngi sant tey gërëm Serigne Saliou Seck, jërëjëf. Sëñ Ahmadou Bamba Thioune, jërëjëf. Jërë ngeen jëf murid yi, wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh.